Bëgg naa la lool sama dëkk ci sama biir dëkk, di def ci sama biir xol ne baykat ji nekk ci sama biir dëkk. Mooy dëkkub dëkk yi, dox ci jàmm ak xayta gi. Moo may jàmban saa bu ma déggee turam ci mboolaay gi. Leeram di jolli te ku say gët neexul doo ko gis. Doxal te way te musal la képp kuy lor ba bum la gis. Ay jigéenam di jàmbaar, liggéey rekk lañu xam, te jàmm xaj ci lépp, te kuy war du dàq jàmm du ko am. Moo tax xam ne ko jaaru ku dégg ne billaay mooy suñu dëkku xol sàppel village de Afé Lay. Taxawaayam ci économique deesu ko lam-laamee, jàmbar la ci woowule waar ndax développement lay doxee. Santé, élevage, agriculture, éducation et commerçant, xaaru kenn ci lenn, mooy jàmbaar ne gaynde guñ yebal ci wenn saa. Afé Lay, Afé Lay, jugal taxaw wane sa bopp ba ñépp gis la. Yaay géeju mbambulaan te kuy fee ci yow njariñ rekk la koy dikkal. Afé Lay, jugal taxaw wane sa bopp ba ñépp gis la. Yaay géeju mbambulaan te kuy fee ci yow njariñ rekk la koy dikkal. Bul rus, bul sëgg fenn, taxawal dàkk ci say bëgg-bëgg. Sa xeltu wan la yoon wa, ràññal la say bëgg-bëgg. Bul rus, bul sëgg fenn, taxawal dàkk ci say bëgg-bëgg. Sa xeltu wan la yoon wa, ràññal la say bëgg-bëgg. Sa xeltu wan la yoon wa, ràññal la say bëgg-bëgg.